بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa man wala. Mbokk yi teewlu dars bind bi nga xam ni ñi ngi koy defe fii ci daaray Kaamil ci ndigalu Sëriñ Moustapha Jatara mi ko jiite. Ñaan sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na ko Yàlla defal wér te yàggal ko fi. Lépp ci ab liggéeyam la ak ndigalam ak kàddoom. Fas yéene jël ñaareelu bind ci addurarul lawaami fi maqra fi asli maqra limaami Naafi. Léegi nag ñu ngi génn muqaddimaat ya, war a tey sax jeexal xam naa muqaddima yi yépp nag, ndax dafa amoon muqaddimaat yu ñu doon def, nga xam ni muqaddimatu lan mooy qiraa, lan mooy riwaaya, yooyu lañ doon leeral. Tey nag borom téere bi am muqaddimaam, ñu koy topp ci muqaddima bi. Danañ ko jeexal, tàmbali nag ci bunt yi jëkk insha allahu, jàng ko 20 minute. Xam naa buy teg tuuti lay teg, bu koy yées it tuuti lay yées la dars bu nekk di am di doon insha allahu taala. Tey ñu ngi tàmbalee ci fa jitu minhu billadi yattaridu thumma farashtu baadu ma yanfaridu. Doon na baax lool nag ci bokk yépp ñu am téere bi te bañ a am saraa bi, moo gën, ndax nga mën caa am sa déggu bopp. Boo noppee nag nga yaatale ko ci saraa yi. Noonu lañ daan jànge bu yàgg ci majaalis yi, wala sax nga bind ko ci sa loxo, am ko sa mbindum bopp di ko jàng, dégg ko sa déggu bopp. Bi mu waxee lan mooy maqra limaam Naafi, lan mooy wàccuwaayam, tudd imaamu Malik ni mooy njàngam. Imaamu Malik certifié na ko, nee na maqra limaam Malik Naafi sunna la, Naafi ijaazal na imaam Malik. Bi mu waxee loolu ba noppi nag dafa wax ni mu def. Fa jitu minhu, ma dikk nag ci téere bi, billadi yattaridu, ci ñaari bunt. Benn bi mooy li nga xam ni yattaridu day dajale. Alxukmul muttarid mooy alxukmu alkulli aljaari ala shartin, aljaari bi shartin ala kulli ma shaabahahu. Loolu waa mantiqa koy wax. Xukmul muttarid mooy loo xam ni usul yi lay laal, muy benn wàll gi. Tey bu ñu la nee izhaar muttarat la, ndax izhaar dafa am charte boo xam ni bu amee ci baat da ngay izhaar. Kon atte la bu ubale wala waabale mbooleem lu charte ba laal. Dégg nga wax jooju? Atte la buy waabale boole ci boppam mbooleem lu sart ba laal. Ñu ni la xukmul madd muttarad la, ndax madd dafa am sabab. Sabab bi mooy charte bi, mooy ak xëcc ak hamza topp ci. Ñu ni saa yu xëcc amee hamza topp ci, madd am na. Kon loolu xukmu muttarad la, danga koy topp fu mu nekk nga jëfe ko fa. Loolu mooy xukmul muttarad, mooy àtte boo xam ni dangay am àtte bi di ko jëfandikoo saa su répété woo. Am na ci madd, am na ci bunt yi gën a bari. Loolu nag bunt yooyu nga xam ne dañ koy topp ci ay charte, bunt yooyu la ñuy tuddee al xukmul muttarad. Leer na. Summa farashtu baadu, summa farashtu, gannaaw ba nag farashtu ma bast, ma tàllal, baadu gannaaw ba ma indee qawaid usul ya, maa yanfaridu, atte yi nga xam ne day nekk munfarid. Lan mooy munfarid ci qiraat? Jàngal nañ la baatu muttarid mooy usul ya. Baatu munfarid nag mooy lan? Munfarid mooy nga topp kaamil bi jóge ca kaw, jóge ca faatiha Jàng Baqara jëm si Naas yi, diggante bi baat boo fi gis nga taxaw ni diw nii la ko jànge, diw jànge ko nii, diw jànge ko nii. Baat bu ñëw itam baatu boppam, baat mën naa baamtu, waaye baat mën naa ñëw moom dong te ñëw te du ñëwaat. Noonu ngay toppe nag di ko tàllal noonu li nga jàng nga di ko jëfandikoo, qaayida yi nga di ko jëfandikoo ci baat yooyu tàllalu. Loolu la ñuy tudde farsh. Summa farashtu, farsh, loolu la ñuy tuddee farsh ci mustalaxu qurraa yi. Summa farashtu baadu, gannaaw ba ma indee qawaid usul ya, maa yanfaridu, bépp baat boo xam ne day dikk benn benn. Leer na. La nga xam ne day dikk mbooloo mbooloo mooy qawaid ñoo koy ubale, ñoo koy boole. Waaye li nga xam ne day dikk benn benn, dañ la naan baat bii arji wala yu addi wala yu addi. Baat bi dañ la naan nii la ko diw jànge, diw jànge ko nii, diw jànge ko nii, diw jànge ko, demaat ci beneen ba agsi. Loolu mooy maa yanfaridu. Leer na. Ma baamtu bayit bi: fa jitu minhu billadi. Kon dafa mel ni bi muy bind muqaddima bi, fekk na ko mu bind defar téere bi ba noppi. Waxul ni danaa la indil, daf ni indi naa ba noppi te mi ngi ci muqaddima bi. Kon dafa defar téere bi ba pare, doog laa indil nag muqaddima bi, di la wax lam fa def. Billadi yattaridu, yattaridu ma ngoog, leeral naa ko, mooy xukmun kulli, xukmun kulli jaarin bi shartin ala kulli ma shaabahu, yaani ala kulli ma tawaffara shartu fiihi. Lépp loo xam ne charte ba nga àttee fee dafaa nekk rek, loolu mooy kii bi. Fa jitu minhu billadi yattaridu, minhu jooju dafa dellu ci maqra al imam Naafi. Thumma farashtu baadu, baadu lan? Baada ma jitu billadi yattaridu, ma def lan? Maa yanfaridu, farsal la, jàngal la alquran, tàmbalee ko ci kaw ba ci suuf, baat par baat, mu ni la Qaaluun nii la ko jànge, Warsh nii la ko jànge, Naafi nii la ko jànge. Luy loolu? Qaaluun riwaaya la, Warsh riwaaya la, Naafi booleb riwaaya la, maanaam maqra la. Boobu leer na. Ñu jàll ci bayitu bi ci topp: fi rajazin muqarrabin mashtuuri li annahu axwa min almanthuuri. Loolu moom daanaka lu jara firi sonn lool, ndax dafay wax rek téere bi ni mu bind, da ko def ci rajaz. Rajaz nag benn baxar ci buxuru arut, ci ñu jàng arut, mooy mustafilun, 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 mustafilun. Loolay rajaz. Mustafilun benn, mustafilun ñaar, mustafilun ñett, nga noyyi. Mustafilun benn, mustafilun ñaar, mustafilun ñett, bayit wa mat. Loolu mooy rajaz. Mu bokk muy benn ci fukki bayit yeeg fukki baxar yeeg benn, ci ñu fukki baxar yeeg juróom, ñi ni fukki baxar yeeg juróom benn. Mashtuur yi bu ñu satrul, maanaam bu ñu ni mu dogoo dogee, nga xam ni fii rajazin muqarrabin mastuuri, andiwaat li annahu axwa min al mansuuri, defit woowu mooy mastuur min achatr. Muqarrabin am na téere bu koy bind, am na bu buy bind muqarribin. Fii rajazin muqarribin, ay muqarribin lil maana, boo xam ni dalay jegeel li ngay jàng ba mu mën laa jege. Waaye muqarrabin boo xam ni tam mën naa nekk muqarrabin, te moom la téere bi saraa bi ma tiim di bind, ki ko taalif da la koo jegeel, da koo def mu jege la. Rajaz muqarrab, alladi qarraba laka al rajaz al muallif. Li annahu, ngir def ko rajaz, def ko aw woy, axwaa moo ëpp njariñ. Alxadwa bi maana alfaida wala alfadlu wala nafu min al mansuuri, moo ëpp njariñ mu nasru ko. Nasru mooy di bind arab te woyoo ko, mooy wesaar. Nazmu nag, njariñ li tax mag ñu bari daan jël ay téere yu jafe di ko nazmu, ñu ëpp ci ñoom dañ koy defal ñi nga xam ne dañoo bañ ñu fàtte ko di ko woyantu. Nit lu muy woyantu da koy gaaw a mokkal. Boo toogoon ci ruq di fàttaliku li ngay fàttaliku ci woy ya nga mokkaloon ba nga nekkee gone, Mënoo koo fàttaliku ci ay waxtaan ya nga mokkaloon ba nga nekkee gone. Way ya gën a ñàkk solo sax da nga koy fàttaliku, ya gën a ñàkk njariñ nag. Way moo mel noonu, mel noonu. Waaye téere bi yakunu lil mubtadiina tabsira wa lil shuyuuxi al muqriina tadkira. Téere bi yakunu lil mubtadiina, dana nekk lil mubtadiina ñeel ñiy tàmbali. Suñu la waxee nag waa qiraa lan, waa qiraa, ilmul qiraat lan lañu jublu ci mubtadiina ak muntahiina ak ñooñu, yow da ngay am lu la metti. Ñun ñu ñuy jàppe muntahuuna ñooy mubtadiuuna ci ñoom. Al mubtadiu man jamaa salaasata qiraatin indahum. Indahum. Al muntahi man jamaa aksara al qiraat 10, nga am juróom jëm kaw. Loolu la ñuy tuddee ñoom nag. Jamono nag daa tolloon foo xam nit ñi dañoo farlu, parce que xam naa wàll yi sax day wàññi nañu degré bi ba duñ koy tudd, dañ koy tuddee li gën a yomb. Waaye ñiy tàmbali ilmul qiraat, ñooñu téere bi day nekk ci ñoom tabsira, lu leen di gisloo yoon wi, ab làmp. Ndax xam-xamu qiraat xam-xam bu jafe la, waaye xam-xam bu jar sonne la, waaye xam-xam la boo xam ni ku tàyyeel wala ku bàyyim njàng wala koo xam ni dangaa xaw a kii tuuti, doo ko jàng. Kon day nekk ci ñoom tabsira, bi maanaa làmp bu leen di leeral. Wala shuyuuxil muqriina, day nekk li shuyuuxi ñeel sëriñ sa. Ñun sëriñ si ci ñun mooy ñi jàng alxuraan rek, ñu ni tari nañu wala mokkal nañu. Acheikhu ci qiraat mooy ku am ijaaza. Boo amagul ijaaza dañ lay tudde taalibu ilm, mais boo amee ijaaza dañ ne yow cheikh nga. Loolu mooy cheikhal ci ilmul qiraat. Fànn gu ne nag dafa am lu fay cheikh. Ba ci nit sax seen jëmm bu dara xewut, buñ jàngul dara, cheikhu mooy at-taa'inu fi sinn. Waaye nag fànnul ilmul qiraat, ash-cheikhu huwa al mujaaz. Kon wali suyuuxi, ñi nga xam ne ay sëriñ lañu, waaye waxul sëriñi kese nag, ñi mokkal jàng am ijaaza dem toog seeni taalibe wër leen, waxuma ñooñu de. Al muqriina, ñiy jàngale laa wax, ñi nga xam ne suyuux lañu te muqriina lañu. Maanaam daf laa bëgg a junj ni ilmul qiraat du xam-xam bu nit di xam toog di ko man, déedéet. Quran ci boppam manoon naa ko moom amul fenn, da ngay continuer di ko man wala nga bàyyi ko rek. Manoon naa ko dootoo ko mënati soo toogul di ci liggéey. Kon wali suyuuxil muqriina, kon ñaar ñooñu la wax, nekk cheikh am ijaaza ba nekk muqri, maanaam di jàngale. Ki jàng tey jàngale kookoo am ndam li. Waaye day nekk ci ñooñu tazkira ak fàttali ci ñoom. Sëriñ si mën nañ koo jariñoo, taalibe yi tuuti tàmbali mel ni ñun ñi, mel ni man mi, mën nañ koo jariñoo. Kon téere bi noonu la ko tëggee. Samaytuhu bi durari lawaami'i fi asli maqra'i limaami naafi'i. Samaytuhu, tudde naa ko, moo ko sañ a tudd nag, ndax doom ki ko jur yaa koy wutalu tur. Tudde naa ko bi durari lawaami'i, ci wurus wu ñu werale. Durar mooy ay dogiti wurus, ay jama. Allawaami'u yuy takk di lerax. Lu muy junj xam-xamu alquran, xam-xam buy leeral dënnu nit la, waaye di leeral aw yoonam, di ko dindil lépp luy xeeti lëndëm. Moo tax mu tudde ko noonu. Fi asli maqra'i limaami Naafi'i. Téere bi temam alquran la, waaye alquran dafa am ay njàngin. Loolu wax nañ ko ci muqaddimaat yi jiitu. Njàngin wañ ca tànn di ko jàngale mooy maqra'i limaami Naafi'i, njàngu imaam bu ñuy tudde Naafi. Waxoon naa leen mooy kan, nu mu tudd, dàkkantalam, fu mu dëkk, cosaanam, aw melokaanam, ay jikkoom, loolu yépp waxoon nañ ko ci dars yi weesu. Waaye limaam, ñu baamtu loolu, Ak raawi ak saaxibu tariqa, danañ ko tudde raawi, saaxibu tariqa. Waaye ruwaat yi dafa am ar raawi anil imaam, mooy ar ruwa, kooku mooy raawi dëgg. Lam yor la ñuy tudde riwaaya, riwaayatu warshin. Moo xam da koo jële ci imaam bi directement, comme ni Naafi, ni Warsh jële ci Naafi, wala mu jële ko ci ku ko jële ci imaam ba, comme ni Xalaf ak Xallaat jële Sulaym, Sulaym jële ci Hamza. Rawaa Xalafun anhu wa Xallaadun alladi rawaahu Sulaymun mutqanan wa muhassala. Bu mu ci mën a doon, kooku raawi lañ koy tudde. Ka jële ca imaam ba nag, ka jële ca raawi ba, ndax bu ko yaxalee ba téye ko ba moom ko, raawi la moom, bu fekkee silsila ko la ko jëlee. Waaye kooka nag, su keneen jëlee ci moom, lam yor tariqa la. Ka nga xam ni nag mooy cosaan la, moo dajale la saxaaba yaak taabi'una ya daan jànge, mu amee silsila bu jokkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kooku la ñuy tudde imaam. Kon baatu imaam dafa am lu muy firi ci ilmul qiraat, ci mustalax bi. Loo tax ñu ci taxaw mooy muqaddimaatu téere yëpp da ngaa war a sonne mustalaxaat yi, ba nga xam ne bu ñu demee ba ci biir téere bi, suñu tuddee benn baat bi, doo laajte lu mu doon. Moo tax mu koy tuddee limaamu Naafi yi. Kooku mooy limaan, loolu lay firi. Naafi la tudd. Nazamtuhu muxtasiban lillahi gayra mufaaxirin wala mubaahi. Nazamtuhu, nos naa ko nag. Jubluwaay bi lan la? Muxtasiban, may sàkku ab yool, lillaahi, ngir Yàlla rek moo tax ma nos téere bi. Ndeysaan, mag ñi, bu ñuy wax mag ñi mooy sunuy mag ñun waa lislaam, ci fànn yañ féete na muy wuutee, fa am ñu leen boole woon, moo tax seen mbir barkeel, mooy def ngir Yàlla. Xoolal téere bi nga ko liggéeyee, nga dëkk Rabat, Maroc. Téere bi liñ koy jàng ci àddina, amul daara ju ñuy jànge alquran ju siiw ci àddina te téere bi nekku fa. Ñaata nit a mokkal alquran ci riwaayatu Warsh, riwaayatu Qaalun, rafetal ko te teg ko ci téere bi. Kon kooka lan la nar a am ci yool? Yonent bi ne aw ilmin yuntafau bihi, ca ñett ñamu noonu bu ñu fi jógee, seeni mbir day continuer di dox. Loolu moom, ñoom loolu lañ doon wut. Moo taxoon ñoom Sëriñ Tuubaa sonn ci taalif. Du woon taalif pour taalif rek, wala diw taalif na téere sàngam, naa taalif téere sàngam, déedéet. Taalif ab liggéey la boo fi bàyyi, ku ko jàng gindiku ca, defaru ca, Yàlla jox la yool ba. Muxtasiban lillaahi gayra mufaaxirin, jubluwuma ci nag wane sama xam-xam, jubluwuma ci tiitar, wala mubaahi, nekkuma ci kuy wane. Mufaaxir mooy koo xam ni da caa bëgg a wane ngëneelam ak tolluwaayam, faxru. Mubaahi, albahaau mooy taar, dafa bëgg a wane taarub xam-xamam. Foofu la ñuy taxaw insha allahu taala, ba dars bii di ñëw insha allah ñu jëlaat ko ci kàttanu Borom subhanahu wa taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.